Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, benn ndongo moo ñëw di leen nuyu te di leen siyaare. Siyaare ba ñun ñëpp ñu àndandoo ko dem teg ko ci loxol kilifa diine yépp, teg ko ci loxol Sëñ Muntaxa nag, ñu de kilifa diine yépp ba siyaar leen, beesal suñu taalibe ci ñoom, beesal suñu wëllëre ci ñoom, beesal la ñu boole muy mag ña te ñu nekkal fi mag ñi. Ñu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bàyyi leen fi te wéral leen fi. Di nuyu kilifa aada yépp it. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñuy nuyu di siyaar Sëñ Muntaxa Bachiru, di baaxoo rek nañ ko ko daa defale, daraam sukk génne lañu am ca suñ poos ak ca suñ yéene ak ci suñ xol, ñëw ci moom, tuub, jégglu, di raam, di wut ndimmal ci mu jox ñu ndigal, di sàkku ndimmal ci mu jox ñu ndigal. Ginnaaw bu yooyu yépp jàllee, ñu di ko ñaanal Yàlla ci kàttanu maamam Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo joxe woon ñaan gi nga xam ne moom la ñuy bëgg a wax nit ñépp, ñu dëkk ci di ci ñaan. Ku ko def ku ne, Yàlla dana la may gudd fan, dana la may wërsëg, dana la may gañe say noon, mboole noon yi, doonte noon yi sax day am sabab boo xam ne Yàlla moo bindoon ñu fexe la. Pexe yooyu yépp Yàlla dana ko soppi, def ko ay ndam yu gañe, yoo xam ne ku ñuy xeex da ko gañe ay noonam. Sëñ Tuubaa daa toogoon ci njaareem benn bis mu yàgg, mu mel ne lu yëngal dënn bi. Sëñ Abdou Karim Touré ñëw na ka Mbàkke, moom de daa mel ne danga am gan yuñ yëgul. Mu ne ko waaw Abdou Karim, wool fare yi. Ñu woo fare yi, mu ne waaw, ndax mose réew mii li fi des ba ilaa yow mi yu fasoona ca Maayomba la ma yonent bi indiloon luy tax ma am jàmmi àdduna, sama ñooñ am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Yonent bi nag léegi la may fàttali ne ma Maayomba jooje de wuute naa njaareem. Njaareem mi ngi feet dell ak ñu la gëm, ñuy jaamu Yàlla, wóolu ko, di la liggéeyal, di déglu say ndigal, di daw say tere. Loolee nag nga xam ne moom laa la yutoon, maa ngi lay laaj ba xam xalaat nga ci déet. Mu ne xalaat yooyu nag bi ko yonent waxee moo taxoon ma sama dënn bi rëkk ci rakun, xakun, makun, xakun, nukun, yakun, xakun, rakun, xikun, yakun, mukun, xakun, ankun, takun, xakun, lakun, bakun, rakun. Loolu tax sama dënn bi rëcc ci noonu. Ma bëggoon ak yéen waa fara yépp ngeen ñëw ma nettali leen ni ma ko yonent bi indilee woon ak ba mu ko indee la ma ca daaloon. Mais yonent bi dafa ñëw foofa ci Maayomba ne ko sun borom bi nga xam ne moo yor àtte yi di def di dindi, moom de tey moo ma yebaloon ci yow, ma indi la loo xam ne Ba ilaa yawmi yub'asuuna. Kenn kuy wéy ci xel wala xalaat walay pexe wala kàttan wala wéeru ci ku am kàttan wala ku wéeru ci ku ami pexe wala wéeru ci ku soxor, boo jëfandikoo lii de bi isnillahi taala, yooyu yépp ña ko fab ànd ko kookee nga xam ne moom lañu yebal ci yow, ñoom ñépp Yàlla dana leen rusloo ci sa kanam, Yàlla dana leen gàccaal ci sa kanam, Yàlla dana la suufeel ci, dana la suufeelal ñooñu ci sa kanam. Loola nag mooy yakun, xakun, rokun, nukun, wakun, okun, fikun, yakun, xakun, nakun, xakun, takun, ankun, xakun, dikun, xakun, xakun, alkun, ikun. Sëñ Tuubaa nee na ku ko man ku ne Yàlla dana la suturaal ci képp ku nga xam ne dafa yori pexe te pexeem ya jubluwu ca lu dul yàqal la, jubluwu ci lu dul sa xol nax-naxi, jubluwul ci lu dul sa xol yàqu ba la nga war a wut ci Yàlla wala nga war a wut ko ci yonent bi, loola nga ñàkk ko. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroon nee na ko bu képp ku lay fexeelati wala nga xam ne day ànd ak ko am pexe wala ku am ànd ak ko am kàttan wala ànd ak ko am ay xalaat te bëgg dara rek lu dul yàqal la sa jàmm, heure boo ko jëfandikoo ba ilaa yawmi yub'asuuna, ñoom ñooñu ñépp danañ sëgg sa kanam, danañ gàccew sa kanam te danañ weeru sa kanam. Kon nag loolu day jar dañoo àgg foo xam ne nii rek comme nit ñi moom dañoo egg ci xetum soxorante, xetum ndengañante, xetum pànkante. Ah, ku nekk bu jëlee ngànnaay bi yor ko, day mel ne rek maanaam jeesi ju ne ci mbaram nga roppi ko di romb sab noon. Bu boobaa noon yi dana wàññi ko, ndax bu fekkee ne lu waaye defati boppam, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne de fii ne de man Sëñ Tuubaa lu waay def boppam, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp. Maam Cheikh Fall daa di fab kàndang ko, ku xam nëbb ku sañ ragal, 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 moom la daa kàndange. Nee na ku xam da nga nëbb, ku sañ da nga ragal. Waaye nag ku xas xam te jëfandikoo yii, say noon ci saase saase da nga leen daal di xàmme, say noon ci saase saase da nga tàmbalee gis ñuy blessé. Bu boobaa nag léegi, ah, nit ki bu fekkee ne kenn noonootul kenn rek, jàmm am ci adduna bi, ndax jàmm adduna bi dafa mel ne dafa jaxasoo ba fi ñu toll. Képp ko am luy tax nit ñi am jàmm rek, baye boo nga génne ko. Te Sëñ Tuubaa ko waxoon bi ko yonent bi ñëwee nuyu ko ne ko rakun hakun makun akun nakun yakun akun rakun ikun yakun makun hakun ankun takun akun lakun bakun rakun. Keroog loolu la ko yonent bi nuyoo. Doo ko fàttali nag ñaan gi nga xam ne ku ko def maanaam mucc ci say noon, mucc ci say dëkkandoo yu soxor, mucc ci ku am kàttan, mucc ci koo xam ne nii da ngeen yam doole, mais moom am na ku am doole koo amul, mu bëgg koo làqoo ci pexe ci baatin, mu ne pexe baatin wala pexe saari yu mën a doon rek, koo taxat def rek da nga am jàmm say noon. Kon ñu ngi leen di nuyu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.